لم تنهني ظلم. سلاي بفضل الله ذي اللوح والقلم. بي جفت الأقلام لم تنهني ظلم. سلاي بفضل الله ذي اللوح والقلم. بي جفت الأقلام لم تنهني ظلم.
Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Yéen mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weeru màgg wi nga xamante ni moo teru, di weeru safar, di weer woo xamante ni Serigne Touba am na ci cër lool, ndax ci la bis bu màgg bi ñuy dundal ci jublu ci sant sunu borom ci la amee. Ci waajtaayu bis boobu nag di 18 fan ci weer wi, moom ci la émission yi, jotaay yi di amee, muy ay jotaay yoo xamante ni dañoo bëgg mu nekk yóbbal ci képp koo xamante ni ab jullit nga, rawatina ngay ab taalibe nekk toll ci waajtaayu màggal gi. Jotaay bii nag, tomb biñ ciy waxtaane tomb bu am solo la, ndax xam ngeen ni sunu boroom dafa wàcce doomu aadama ci kaw suuf, sant ko ay jëf. Jëf yooyu nag mu teg ci ay charte yoo xam ne mooy tax jëf ja baax mu nangu ko, ak yoo xamante ni bu ca amul jëf ja disu ko nangu, ak lu mu nuru nuru lu baax. Charte yooyu nag bokk na ci muy pas-pas. Kon pas-pas lu ama am solo la ci dunduk jullit bi, mu mat di waxtaane, di càmbar, di nafar waxtu wu nekk. Tey nag ñu ciy ànd ak boroom xam-xam bu mag di Sëriñ Mbàkke Abdourahman. Ñu bari ci ñi ñuy topp xàmmee ko ci taxawaayam ci dëkk bi, ci taxawaayam ci daayira bi di Rawdu Rayaahiin, nga xam ne jiite na ci bànqaas bi ñuy tuddee culture. Mu war a waxtaan ak moom nag ci tomb bi ci diir bu xamante ne xëy na du yàgg. Ñu jox ko mu nuyoo. Sëriñ Mbàkke, ñu jox la kàddu gi nga nuyoog ñi ñuy seetaan.
Aouzu billahi min asheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Sëriñ Cheikh Mbacke Ñang, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ñuy bàyyi xel ñëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nun nga ko waxee, fas yéene ànd ci jataay bi, ñaan Yàlla doon jataay bu mu gërëm, te li ñu fiy wax lépp doon luy amal njariñ nit ñi. Jërëjëf.
Jërëjëf. Niñ ko waxee, pas-pas lu am solo la ci doomu aadama, muy li ñu tuddee tawxiid wala imaan ci jullit bi rawatina. Ñu balañ cee dugg nag gën cee xuus, dañ koy laaj rek bu ñu waxee tawxiid, ndax fu mu nekk nii jamono ji tolluwaayam gis nañu ay wax yu bare bare, rawatina ci fan yi. Ñu bëggoon a xam tawxiid wala pas-pas bi mooy lan.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Cheikh Mbacke. Tawxiid de mooy pas-pasu jullit, li jullit war a fas ci digg ba boromam mooy at tawxiid, ndax mooy al iman bit tawxiid. Ndax am nañu fas ci Yàlla leneen, am nañu fas ne Yàlla amut, am ñu fas ne Yàlla am na waaye lënkale ko yeneen yoo xam ne yëpp benn wéru ci. Li wér nag mooy li jullit ñi fas mooy al imaanu bit tawxiid, wéetal Yàlla ci ay meloom, wéetal ko ci ay jëfam, wéetal ko ci jëmmam. Maanaam nangu ne Yàlla kenn la, ñaar Yàlla amul, ñett Yàlla amul. Ku ko woote it woote nga loo xam ne yaa ko wax waaye amul. Jëf Yàlla yi def ak melokaan yi mu yore it kenn fekk ko ci. Mooy koo xam ne soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko. Sëriñ bi ci ak jàngaleem day wax ne laa ilaha illallah, nga xam ne mooy kalimatu tawxid, bu koy firi day wax ne pirim laa ilaha illallah mooy amul kenn koo xam ne doylu na wëlis ñëpp ku dul Yàlla. Xanaa koo xam ne moom dong dal soxlaalul kenn dara.
Ku dul Yàlla soxla nga ñaar, ku la amal ak ku la fi ba. Li ñuy tudde ni'matul ijaad ak ni'matul imdaad. Soxla nga xéewalu ku la amal ndax ci adam nga jóge. Soxla nga it loola fi bàyyi di dund ba ba muy soob Yàlla. Kon yooyu kenn mënta amal boppam. Lii tax nga mën fee nekk ci àdduna kenn mënu koo amal boppam. Oxygène bi ñu doon noyyi dong nit mënu ko fàggul boppam. Li ci des yëpp noonu. Yàlla rek mooy koo xam ne nag aajowul jëm ci kenn, soxlalu kenn dara. Moo tudd alqayyum, xam ne moom ajut mbiram ci leneen. Loolu benn bàq la ci. Bi ci des mooy amul kenn koo xam ne it ñëpp ñëpp soxlaal nañ ko ku dul Yàlla. Maanaam ku dul Yàlla am na ñu la xamut ñoo xam ne ñu ngi dund te wàññiwu leen dara. Sunu borom mooy ki nga xam ne moom ñëpp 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 soxla jëm ci moom, kum teggi sa loxo ci moom benn seconde nu mu fóoti. Moo tax ci ñaani sëriñ bi dégg muy wax wala takilni ila nafsi fa ahlika, moo bàyyee mukk mukk sama bopp. Kon mooy ki nga xam ne kon doylu na walis ñëpp te ñëpp soxlaal ko. Mooy ki nga xam ne amul kenn kenn koo xam ne ñëpp soxlaal la lu Yàlla. Yàlla moom ñëpp aajowoo jëm ci moom te aajowoo jëm ci kenn. Mooy tafsiru laa ilaha illallah, laa daa ghinan an kulli ma siwaahu illa al ilahul wahidul qahru al qadirul faalu ma yaxtaaru wa laysa man siwaahu wa laysa man xayruhu iftaxar ilayhi illa allahu baaril bashar. Ne kon mooy ñaari dangay dàq saxal. Amul kenn koo xam ne doylu na wala si ñëpp kul Yàlla, amul koo xam ne ñëpp soxlaal nañ ko kul Yàlla. Pas-pas boobu nag nga xam ne mooy kon loolu tax ñu tuddee ko tawxiid, mooy da ngay wéetal Yàlla ci ne jenn jëmm la, waaye nangu melokaan yi nga xam ne moom Yàlla képp nag moo ni mel. Melokaan yooyu sunu Borom rek moo ko dajale. Jëf yi muy jëfit nga nangu ne Yàlla képp koy def. Yàllaay bind, mooy wërsëgal, mooy lore, mooy jariñe, mooy reye, ak yi mel noonu yépp jaam bi nangu ne ci loxo Yàlla nekk. Nga gis ko ci ad-durr wa nafu min arrahmaani. Gis nga bokk ci nag jàngale sëriñ boo xam ne képp koo xam ne man zanna bay woo nga xam ne sëriñ Muhammadu Muntaqa santaane na fa ne ñu di ko jàng waxtu wu ne, bay du mooy njobbaxtanu tawxiid. Mais képp koo xam ne jortu nga ne am na kenn ku dul Yàlla ku mën a jariñe mbaam mën a lore, kooku ci coono lay dëkk ak i lor àdduna ak alaxira. Man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fa daaka fi daarayni du kaddin wa dur. Kon bu ñu doon tënk daal tawxiid dëgg-dëgg mooy lan? Mooy jox Yàlla li mu moom ci jëmmam, ci ay meloom, ci ay jëfam. Bul jël jëmmi, bul nangu, bul saxal mukk ne Yàlla ay jëmm la. Bul jël melokaanu Yàlla moom di ko jox keneen ku dul Yàlla wala leneen lu dul Yàlla. Jëfi Yàlla it bu ko askan ci keneen ku dul Yàlla. Bokk na ci lim moom nag mooy jaamu Yàlla rek rek lañu war a jaamu. Sëriñ mag bi radiyallahu anhu ba mu nekkee ca yoonu géej gi di tukki, Salum Salum ba mu dajaloon ci biir gaal gi, nga xam ne ci moom la xamee ne Gabon, dëkk bu ñuy wax Gabon lañ ko jëmee. Ba mu ko ne dénk moo dana ko na nga xam ne laa ilaha illallah, maanaam moom la ko leeral. Nga xam ne képp koo jaamu ku dul Yàlla, bis dana ñëw nga xam ne Yàlla rek Yàlla. Muhammadu Rasulullah mu ne ko foo ko mën a jaar ku dul yonent Yàlla Muhammad, bis dana ñëw nga xam ne moom la Yàlla yeble woon ci nit ñi. Kon li Yàlla moom mooy jaamu. Mag ñi bu ñu daan fii dañoo xam ne amul benn buur boo xam ne yaayoon a jaamu te jaamu ga am njariñ, ñàkk jaamu ga di lor, illallahu kul Yàlla. Loolu la ñuy firee laa ilaha. Kon loolu day wane ne yooyu Yàlla ko moom, Yàlla moom jaamu. Ñuy wax sax ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun, ibadatu tawxiid la, wéetal Yàlla ci lim moom lépp te jaam moo ci jiitu, nga nangu ne ab jaamu kenn moomul ko dul moom. Dëgg-dëgg buñ doon tënk mën nañu wax ne loolu mooy tawxiid, sëriñ Cheikh Mbacke.
Jërëjëf, leer na. Kon kennal Yàlla daal ci jëmmam, ci ay jëfam, ci ay melokaanam, loolu ci gàttal mooy tawxiid. Xëy na kon dana am njariñ. Ñàkkul mu am njariñ ci nit ki. Kon lan mooy solo si dëgg-dëgg?
Solo si mooy lépp, mën nañ ko wax. Benn, mën naa dem walis lépp lu dul moom, te dara mënta dem ci lu dul moom. Daf sëriñ bi waxee loolu, maanaa tey bu tawxiid amut leneen du baax. Jaam bi lépp lu muy defal Yàlla ci mbaax ak ay jaamoo ak ay yiw, bu ko tawxiid lalul amul njariñ.
Foofu la solom toll. Tawxiid nag bu xasee ne ci nit ki it, leneen lu mu mën a defati bu ëllëgee mën na ca mucc. Am na xadis bi wax ne yow sama jaam, xadis xudusi la, boo ñëwoon ci man indi fii lu tolloog suuf ci ay bàkkaar waaye bokkaale woo ak dara, da nga fekk fi man lu toll noonu ci njéggal. Kon li bàkkaar yi réy réy, bu ci tawxiid génnee, Yàlla mën na ko baale, ndax safaanu tawxiid mooy bokkaale. Yàlla nee na du ko baal kenn. Inna Allaha la yaxfiru ay yushraka bi. Lu Yàlla Muhammad bañ ko laajee alayhi salaam ne ko bàkkaar yi bu ci gën a rëy mooy bokkaal la wax. An tajala lillahi niddan wa huwa xalaqak. Ngay wutal Yàlla moroom ndenn ci ay meloom, ay jëfam, ay jëmmam, te moom moo la sàkk, kenn sàkku la. Foofu la solo si tàmbalee, mooy di ne mooy loo xam ne dara mënta dem te andu ca. Bu fa nekku dara du jag, bu fa xasee nekkit leneen lu mën a doon rek mën naa woyof.
Mënees na ca génn.
Mënees na ca génn. Waaw, kon loolu foofu la solo si tàmbalee. Bi ci des it moo jiitu ci mbir yi, bokk na ci solom lépp lu ñuy wut ci Yàlla moom la ñu war a njëkke. Day mel ne mooy laltaay. Sëriñ bi ci jàngaleem nee na mooy ruuxu diin. Day mel ne diine Yàlla ji nee na ruu gi mooy tawxiid, jëmm ji mooy lislaam, yére yi mooy tasawuf, mooy ihsaan. Kon day mel ne jëmm bu ca ruu nekkut am néew la.
Nit néew fa.
Nit néew fa. Ruux it mënta am di naaw ci jaww ji daan fay fay. Faaw jëmm ji rek. Mooy ne kon tawxiid lislaam moo koy dëggal. Lislaam mooy dëggal ne kii am na tawxiid. Ci say jëf ci la ñuy xamee ne anta muwahhid la wala déet. Li ngay wax ak li ngay def mooy saxal sa wéetal Yàlla wala sa weddi sa bokkal Yàlla. Dégg nga? Kon mooy li nga xam war a jiitu. Moo tax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi muy yónni Sayyidina Muaz ibn Jabal Yaman, bokk na ci la mu ko waxoon: boo demee ahlu kitaab lañ, nang leen njëkk a woo ci tawxiid, an yuwahhidullaha taala. Buñ la wuy soo nga door leen a wax yeneen ponk lislaam yi. Moo tax sëriñ bi it jàngale ne awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiid. Li jiitu ci lu war ab taalibe mooy na am yóbbal bi mat a am ci tawxiid. Mooy tax leneen loo ca tabax mu baax. Waaye loo mën di yëngu, lu mu nur nur lu am njëriñ wala lu jag ak lu ci coono yi bari bari, bu ko tawxiid loolu amul njëriñ. Kon loolu solo ma doon gim doon la moom lañ bi ci desit. Su ko nit ki amee, leneen loolu moom mën na caa génn, ñu ko wax léegi. Ndax xadis boobu wax ne loo ma indil ci bàkkaar lu mu bari bari waaye bokkaale wu ma ak dara, da nga fekk fi man lu toll noonu ci njëggal. Ak inna Allaha yaxfiru dunuba jamia, waaye wax na ne laa yaxfiru an yushraka bi. Kon loolu it day wane sëriñ Cheikh ne jëmmi tawxiid soloom moo jiitu ci yëpp. Dara mënta dem te yóbbu ko. Waaw, moom la ñu war a njëkk a jàngale. Sëriñ bi nee na moo gën ci xam-xam yi, ndax dañuy wax ne sharafu xam-xam day aju ci la ñuy xam. Xam-xam bi nag ci jëm Yàlla sunu borom mi laaju. Kon moo gën ci mbooleem xeeti xam-xam yi. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Dégg nga, moo gën ci xam-xam yi. Nee nañu it bu ngeen di jàng na ngeen ko jiital. Fa qaddimul aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Bu ngeen di jàng na ngeen jiital pas-pas ba mu dëgër bu sax, ngeen door jàng leneen. Kon loolu doy na ci tënk wane ne jëmmi tawxiid am na solo lool lool ci lislaam, ndax mooy tax jullit bi mucc. Bu ko nekkut moom, lu mu mën a yëngu rek amul njëriñ. Bu koy day taxaw ba noppi ñu lijjanti nag leneen la ci des.
Waaw. Mucc de mooy am solo moom.
Waaw, mooy loo xam ne kum ne ci moom, gëm Yàlla lu mu tuut tuut waaye toq mi ngi ci biir nit ki, du sax mukk sawara. Ay bakkaar, ay jëf yu ñaaw mën na ak i àq mën na ko yóbbu sawara, waaye buñ ko mbugalee lu tolloo dañ ko fay génne. Ña dëkk sawara te duñ fa génn, wal yaasu billah, mooy ñi doon bokkal Yàlla, mooy ñi amul tawxiid.
Ñooñu dañ fay sax moom.
Bokk na ci ay njariñam, kum ne ci yow mën naa tax sax Yàlla jéggal say bàkkaar te fekk defoo dara, da ngay jékki-jékki rek jéggalu woo ko mu baal la. Am na xadis buy wax ne laylatu nisfu min Sha'ban, 15 fan ci baraxlu, Yàlla dana feeñu jaamam yi, jéggal ñëpp ba mu des ñaar. Kenn ko mooy ku bokkale Yàlla, ka ca des mooy ñaari jullit yu noonoo. Nee na ñooñ moom Yàlla du day wax nañ bàyyi ba ñëwee noo, ki bokkaale nag du ko jéggal moom. Kon loolu jàpp naa ne doy na ci ñu xam ne tawxiid du lu ñuy foyee. Lu am am solo loo xam ne bu ko jàmbee xese ñàkk amatul. Yàlla da ko bind ngir mu wéetal Yàlla.
Ñun dañu bind ngir ñu wéetal Yàlla suñu borom. Ku noppee wéetal Yàlla rek mëtatoo li nga doon. Mooy mbalit. Ki faral di wax ne kenn ku ne wala lenn lu nekk lañ koy doyee, su ko noppee man di mbalit. Mbalit yëpp yëpp nag ci ay sën lañ leen di sànni. Sënub Yàlla nag mooy sawara, waliyaasu billah. Tawxiid mooy xolum mbir mi. Waaw, sëñ bi nee na mooy ruuxu diin. Waaw, moo jiitu ci diine ji, moom la ñu war a njëkk a jàng, moo gën ci xam-xam yi, moo yóbbal bi ñu war a njëkk a wuti lu ñuy wuti. Ku dox jëm ci Yàlla na sa yóbbal ci tawxiid doy. Bu noppee leneen lu mu dana woyof. Bi ci des it ku ko am xelam dana dal. Ndax bu tawxiid dëgëree rek da ngay tekki sa kanam qul lan yusiibanaa illaa maa kataballahu lanaa. Boobaa yi xew ci àdduna celleme yi xub upp di tàggale nit ñi ak seeni ngëm ak di yóbbu seenum xel, yow fi la lay bàyyi.
Di féewale seeni kii, waaw.
Fi la lay bàyyi yow. Ndax da ngay daal di gëm ne lépp Yàlla, li Yàlla nar ci man ba mu bindee ba may faatu kenn mënu ko soppi. Lu agsi ci man daa fekk Yàllaa ko nar, lu agsi wut du sama bal. Day tawxiid day tax nga gëm ne kenn mënta lekk sa wërsëg. Wërsëg yow yaa ko moom, bala nga faatu mu jeex, kenn mënu ko lekk sa place. Moo tax sa dund day neex, sam xel day dal, lu mën di ñëw lu rëy rëy da nga naan teg, xam ne Yàlla mi la bind xam na yow la mu la programme la, ba mu la bindee la waxoon ne say jaar-jaar lii la, lu agsi mu feeñ. Kon yow sa da ngay xam ne li la war mooy li la war nga ne ci rek, dañ laa sabablu loo nga sabablu toog bàyyee sa bopp. Moo tax fi ñu am tawxiid bu jamono xat-xat ñëwee nii, mbas yi yii nii, seen xel day dal, ndax xam nañ ne am nañu Yàlla programme ci mbas mii la ñuy jeex. Am na ñoo xam ne dañ leen dal waaye du leen wàññi dara, am ñoo xam ne du leen laal. Su ko defee sabablu gi santaan nag danañ ko def, waaye nag bàyyee seen bopp Yàlla. Waaye loolu ku ko defut àdduna dara wóorut si sëñ Seex, dara dara wóorut. Nag faral di wax ne dara wóorut, naan ndox wóorut, lekk wóorut, bañ a lekk wóorut, tëdd ci néeg wóorut, tëdd ci tabax wóorut, tëdd ci biti wóorut. Li wóoru mooy wakkiirlu Yàlla ak doyloo ko ak wóolu ko. Ku jàmbi xasam day noppalu.
Dëgg la. Loolu kon lu am solo la, lu mat a xam tamit la, rawatina ñi nga xamante ni dañuy askanaw ci sëriñ bi. Dana yàlla kon ñoom ñu xam sëriñ bi moom fan la tegoon tawxiid. Mel neen tàmbali nga ci junj dara sax. Kon ban taxawaay moom la ci amoon ci bëggoon tamit njaboot gi, ci bu ma waxee njaboot gi nag taalibe yi laa ci jublu, ban taxawaay la ci amoon kon?
Waaw, suñu Cheikh, sëriñ bi tawxiid ñor na ko lool lool nag. Feeñ na ci mbindam, feeñ ci ay jëfam, feeñ ci ay jëflanteem. Lim taalif ci téere tawxiid, maanaam kenn xamul toll. Diwaanu al ulum ad-diini bi mbokki rabitatu albaaxisiina génne, yaakaar naa lu mat 20 ak nangami manzuma yoo xam ne tawxiidul mutakallimin ña ngi ca, lu juróom-ñetti manzuma ci tawxiidul aarifin ña ngi ca. Te am na yeneen majmuwaat yu ma xam yoo xam ne yeneen manzumaat yu baree nga ci tawxiid yooyu yoo xam ne dajale guñ ko, te yëpp sëriñ bi di ci leeral tawxiid mi, di ko dëgëral, di ci woon nit ñi. Kon ñoroon na ko ci noonu mu wax ne mooy yóbbal bi jiitu ci li war ab taalibe. Kon mel na ne ku sóobu ci yoon wi rek nee na awwalu waajibin alal murid taxsilu zaadihi, taxsil mu yàgg war a wuti. Demal nga fexe ba suuxat tawxiid ci sa xol ba mu dëgër, nga xam ne nangu ne Yàlla rek la moom, ku Yàlla moomu la, nekkal Yàlla ci kaw suuf moo la war, yëngu beneen yëngu waru la. Kon taalif na ci téere di ko jàngale, tasaare ko fu ne, fu mu waxee it feeñal ko ca ci yëpp. Loolu moom ku nemmi ko ay mbindam danga ko xam. Ñaari xeet tawxiid nag la sëñ bi di wax. Tawxiid mutakallimi mooy tawxiidul aam al awaam, mooy koo xam ne ku ko amul doob jullit, ndax ku ci nekkul rek mushrik nga. Mooy saxal Yàlla yooyu ñu waxoon, wéetal ko ci ñett yooyu. Loolu mooy tawxiidul mutakallimi. Mu des nag beneen tawxiid bu gën a foor, mooy tawxiidul aarifin, nga xam ne moom la suufi anki di jàngale, moom la jàng ci ilmu tasawuf. Jàmm day dem ba wakirlu, bëgg ak doyloo ak sant, maanaam li ñuy tuddee maqaamaatul yaqin, mu jagleel ko borom.
Muñ ak
Dema dem ba mën a muñ lépp lu wàcc ci kaw notoom, alhamdulilah lay wax. Maanaam melokaanam mooy alhamdulilahi ala kulli xaal. Du yem ci muñ, waaye rida bil xadar mooy marta bi gën a koy muñ. Mooy muñ mooy metti na, boo soñoon mu dañ, waaye nag ginnaaw Yàlla ko def, du ma saalit, du ma ñaxtu, du ma xultu. Rida nag mooy dalay neex.
Gën a kawe.
Beneen taxawaay.
Nangu ne Yàlla mi ne moom xam la, jékki-jékki wàcc lii daa gën ci yow. Kon alhamdulilah, loolu mooy tawxiidul arifin, nga xam ne moom zuhaad yu mag yi, fuqaraa yi, ñooñu ñoo ko dund. Bële nag mooy bi nga xam ne moom ñëpp ko bokk. Moom bala ngaa doon jullit da nga am tawxiid bële. Ñaar yëpp nag sëriñ bi taalif na ci ay téere yu bari. Bu dee Mawaahibul Quddus mooy bi gën a fës ci tawxiid bële. Masaalikul Jinaan moo bu mag bi moo gën a fës ci tawxiidul arifin ci sëriñ bi taalif. Waaye ci biir ay mbindam it fu ne mu fay wax man Yàlla mooy sama borom, du ma ko bokkaale mukk ci àdduna. Wax na ay wax yu wuute yu bare bari yoo xam ne da cee saxal wéetal Yàlla ak xam ne képp ku jàpp ne am na leneen lu Yàlla. Xam nga bayit yooyu, man zanna xayrallaahi, bayit woowu ak durr wa nafa min arrahmaani, loolu lay firi ne kon Yàlla rek fi nekk. Ku yaakaar ne mën nga maa lor wala mën nga maa jëriñ, noonu na duma walastu arju wala axsha siwa maliki. Lu tax? Li annahu jalla yughniini wa yunjiini. Ndax booy ragal dara bëgg a mucc tax, boo yaakaar da bëgg a jariñoo tax. Nee na ñaari yoon ci loxo Yàlla nekk. Kon du ma ko yaakaar ci kenn, du ma ragal kenn, du ma yaakaar kenn, ndax kenn sama aajo kenn mënu ko faj lu Yàlla. Loolu la bind fu ne doon ko jàngale. Ci la yar nit ñi nag. Day lépp looy def lu safaanu tawhid mu tere la ko. Wax nañ ne am na ci mbokk mas a ñëw jébbalu ci moom, di kilifa jóge Njaamur, daan faj ñi wér di wér di xel, waaye da doon tas xiir jinne yi. Ku jàpp mu woo la, ko jàpp nga bàkko, boo lànkee mu woo yeneen moromi jinne ñu caw la ba nga bàyyi ko. Ba mu ko leeralee sëñ bi, sëñ bi ne ko bàyyi ko, loolu istiaana bi xayrillahi taala la, di mu ni ko lul Yàlla, bàyyi ko. Foofu la tolloon ci tawhiid. Bi ci desit taxawaay bi ci mooy ci am njàngale ak mën a yareem, doon na bàyyiloo xel nit ñi ne wéetu Yàlla fu ñu mën a nekk ci lépp nag. Mi ngi ko tàmbalee ba muy sanc ay dëkk. Nit ñi liñ baaxoo xam fii mooy kër nangam.
Askane la ko borom.
Kër diw bari na ci réew mi.
Waaw.
Dëkk yoo xam ne kër diw la. Seen ko sanc dëkk ba wala nangam ñu def noonu. Sëriñ bi ñëw moom di sanc ne kër Yàlla. Daaru Salaam, salaam tur la ci min asmaillah. Daaru Xuddus, Daaru Rahman, wala loo xam ne day dellu rek ci pas-pas. Tuubaa ji nga xam ne day dellu ci ak àjjana yi nga xam ne ci bokk na ci li jullit war a gëm. Nga xam ne foofu it mi ngi tàmbalee woon nit ñi ne leen fii nga nekk. Bu nit juddoo it mu tudde ko Abdullahi, Abdurahman, Abdul Xaadir, Abdul Ahad, Abdul. Daa ko faral di wax ne waaw, boo ñëwee nekk foo nekk, maa ngi Daaru Rahman, kër Yàlla. Noo tudd? Abdullahi, jaamu Yàlla. Yow lu la war léegi? Jaamu Yàlla rek.
Jaamu Yàlla, waaw.
Fi nga nekk moomoo ko, moomoo sa bopp. Kon daf fi lu ñu la def la wut waru la.
Dëgg la.
Nga xam ne loolu bokk na ci njàngale mu am solo mi nga xam ne moom du wax ak yow, waaye waaqe mooy wax ak yow. Loolu yar na ci la doon yare. Ñaan mën a ñaan ba jéggi dayu it nag, ñaan Yàlla ci ñaan goo xam ne da nga ciy yéege tawxiid ju xóot yoo xam ne yow rek, wala takilla nafsi fa ahlika, boo bàyyi mukk sama bopp, lu mu néew néew rek soo teggee sa loxo ci man ma fuuti. Kooku nag mooy Sëriñ Tuubaa ci wàllu tawxiid. Kon fa mu ci àggoon moom moo ko mayit li mu am, ndax noon yim yi ko Yàlla nattoo ab boole woon ak ñoom diir bu am yàgg ko moom, te taxut mu soppi dara ci li mu doon def. Fa mu gën a mettee fa la dàqoo jaamu Yàlla, dàq faa tagg Yonent bi alayhi salaatu salaam. Ñëpp xam nañ ne ci adab waaqi bi nit ki dund day jeexital ci li muy bind. Loolu lañ seetlu, waaye sëriñ bi lam bind ci Gabon mënoo koo xàmmee ak lam bind bi nekk ci biir njabootam. Kon mel na ne moom musta wéet, ndax lan ki mu wéetali ko. Fu mës a demee nag tawxiid jooju ci lay woo nit ñi. Kum dajal li mu leen ci def mooy waar la ci Yàlla. Gis nga wax naa léegi mbokk mu dajaloon ci Bato bi.
biir bato bi.
Ba mu koy dénk la mu ko wax maanaam laa ilaaha illa ko salaal, bàyyi ko mu dem. Koo mën a jaamu ku dul Yàlla, bis dana ñëw nga xam ne Yàlla rek Yàlla. Waaye koo mën a roy ci moom it ku dul Yonent bi Yàlla moom Muhammad alayhi salaam mi ñu la booleel, bis dana ñëw nga xam ne moom mi dong la la Yàlla booleel. Kon moom rek la ñu war a roy. Di waar, di waar ba àgg ci géejug Maayomba ba mu jàkkaarloog moom. Ayaa baxru waxid laa tusallis. Ñi naan Yàlla ñett la, bu ci bokk yow géej. Fa rabbuna taala ani tathlisi akrim bihi rabba. Kon ma ngay wax géej ga, waaye ma ngay wax waa Maayomba ña fa nekkoon te di aqidatu taslis nekk ci ñoom. Kon moom joxe na ci ay bind yoo xam ne ci mboolem dund gi nag noonu la ko doon defee.
Mos a dem rek yaakaar Yàlla ak doyloo ko. Bokk na ci li mu doon jàngal mag ñi ne leen allahu akbar. Saa bu ko ab jaam déggee, li mu war a tekk ci moom mooy mu xam li muy tekki. Yàlla gën a màgg lan lu dul moom. Nee na bu Yàlla wootee loo xam ne da ko wutal waxtu, bu waxtu woowu jotee def leneen daganatul, ndax daa dàqoonteeg tawxiid. Yàlla soxla la nga ne ma àggale, dafa dàqoonteeg tawxiid. Moo tax mësta nangu ko defal lu mel noonu, fu ñu ko mas a defee da koy dindi. Mësta nangu ko yëkkate kàddu guy nuru bokkaal Yàlla. Gis nga ni mu fonk yonent bi alayhi salaatu salaam, fi mu ci àgg kenn àggu ci. Lu ne wax na ko ci tagg, waaye looy dégg buy ñaan Yàlla lay ñaan. Day tawassul ci yonent bi. Kenn mës a gis mu ñaan Yàlla.
Xame woon na cër yi daal.
Waaw, xame woo cër yi, day ba noppi di ko leeral bu fës. Kon mi ngi ñu doon yar ci ñu xàmmee li Yàlla moom moom dee su ko kooj. Yonent bi li mu doon ci moom moo tax gis nga tur wi ko dàqal ci ay turam ni suñu borom ko tuddi, tànnal ko al abdul xadim. Al abdul xadim. Jaamu Yàlla boo xam ne li yonent bi nga xam ne tey loolu rek doy na jëmmal pas-pas tawxiidam. Daal jàmm la moom ma sama bopp amuma lu moom, Yàlla moom lii mu wër. Saa yu mu xëy maa mu gont ci Yàlla moom lay xëy. Lu dul Yàlla ñoruma, ku dul Yàlla ñoruma. Waaye nag fi mu ma jaar looy fi la jaar. Moo ma jaar loo ci ma roy yonent bi, ndax Yàlla kenn du ca dem di fétal.
Dëgg la.
Kon alxadim, loolu mooy turam wi gën a yi mu gën a bëgg ci ay turam. Loolu day jëmmal tawxiid bi ñuy wax nii, ndax mooy ubudiya ci maanaa yi mu am, ñetti maanaa yi mu am. Am na ci goo xam ne cër yoo koy def, am ci goo xam ne xol a koy def, am goo xam ne ruux a koy def. Yooyu yëpp nag sëriñ bi abdun lillahi la ci woon. Daan ko dund, waaye daan ci yar nit ñi, mboolem mag ñi nga xam ne sëriñ bi leen yar ba defar leen, foofu lañ mës a nekk. Mosuñoo ragal buur, mosuñoo tiit wala ñu jàq ngir ak ñàkk. Maa daal seen dund daal mooy li ma wax léegi, alhamdulillahi ala kulli xaal. Te loolu saa bu ko jàmm bi fase àgg day noppalu. Day gis koo xam ne day xëy dara du ne ci kër gi de, waaye day mel ne kër la gën a bëgg.
Du jaxasoo.
Xalaatu jaxasoo. Gëm ne Yàlla mi ko bind indi ko, balaa jant bee soo bu nër mu faatu dana ko jox lu mu lekk. Teg seen kanam wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Léegi nag daqut nag sawlu, ndax nee na wakkiirlu daqoonte wut ak sabablu.
Sabab lu, waaw.
Wakkiirlu dëgg-dëgg mooy lan? Lii xew lépp nga xam ne Yàlla moo tax. Yow sëriñ bi dalay xamal ne la ba wutoon ba amit du sa ngóora. Maanaam bul jàpp mukk ne say pexe moo tax nga am.
May lii.
Kee ne daa yëwut wala dafa muusut moo tax amut. Yéen ñëpp dañ leen la sant ngeen sabablu, waaye maye nag Yàlla koy def. Ku sabablu nag jaanam wàcc na. Bi ci des it sa tawhid bu dëgëree da ngay xam ne bi nga.
Kon sabablu bi war nañ cee jiital yéene de.
Waaw, da nga war a yéene ne lii may def nii kat xam naa ne man doo may. Àgg na ci tawhid bu jàngale moom sëñ bi day wax ne ndox du màndale, sawara wi muy mënta lakke, Yàllaay lakke. Bis bu soobee Yàlla mën naa tàggale ndox ak màndal, mën naa tàggale sawara ak lakke, da koy def, def na ko ci maam Ibrahima.
Waaw.
Tàbbal na ko ci sawara wu tàng jër, mu doon ab sedd ci moom. Kon coobare Yàlla moo doon lakke, waaye lakkul foofu.
Dëgg la.
Loolu mooy pas-pas bu dëgër bi nga xam ne ci la doon woon nit ñi. Da ngay dem ba gëm ne kon yow fii daal lu fi nekk Yàlla, yow daal li ñu la sant mooy na nga sabablu, boo noppee nag bàyyi sa bopp Yàlla.
Jërëjëf.
Doo sabablu, nga xam ne ñoo xam ne bu ñu sabablu amuñ, dañuy sali gis keneen ku sabablu am, ñu daal jàpp ne ñoom daal ay xawma porte malheur lañ. Ñu Yàlla day nattoo yooyu. Fekk ne Yàlla boo demee fii ne boo xamee tawxiid bu dëgër da nga wax lii gën ci man.
Dëgg la, dëgg la.
Lii moo gën ci man. Fi ne kenn ku nekk li Yàlla àtte ci moom moo gën ci moom.
Dëgg la, kumpa fa nekk rek.
Waaw.
Kumpa fa nekk. Dafa mel ne waxtaan wi tomb bi am na solo lool, waaye waxtu wi ñu cëraloon dafa mel ne jeex na. Kon daal mbokk yi doon seetaan, xam ngeen kon lan la ñuy wax tawxiid, muy gëm Yàlla gu sell googu gu Yàlla nangu. Xam ngeen ban solo la am, xam ngeen tamit taxawaay bi ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu taxawoon. Kon yaakaar naa ni war nañoo xoolaat bu baax a baax pas-pas yi, ci gën koy sellal, ci di dëppale jëf yi buñ ca bëggee jariñu ak pas-pas boobu. Kon mbokk yi ñu doon muy àndoon ak ñun ci jotaay bi, Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di jéggulu, di yëkkati jotaay bi fii ba beneen yoon bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.